Ci ay dafa am ci nu muy dox.
Ay ndigal lay dox.
Ay ndigal lay dox. Kan moo jox police ndigal mu dugg université? Pour man kooku c'est le responsable.
Waaw, mais ma fàttali la. Gis nga Xoolal.
Bamba Cissé.
Moom la. Moom moo war a tekki ndomba tànk.
Doyen bu Normaloon tey, Daouda Ngom ak Bamba Cissé, ñoom ñaar ñëpp ak le directeur du COUD dañu war a sauter.
Waaw, mais dama ni.
Waaw, ñetti nit ñooñu.
Ma ni.
Ils doivent tous démissionner. Bu ñu démissionné wul, ñu démettre leen, dàq leen.
Mais xam nga réew mi dafa am njiit.
Dans un pays normal.
Réew mi dafa am njiit bu tudd président de la République, ñu di ko wax Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Wala d'un pays normal.
Sénégal amuñu habitude démissionné, bokk ci nguur démissionné. Man samay at bari na, néew na, ci Mame Mbaye Niang laa ko mos a déggee.
Ñu ne moo divisé di.
Et attendez-vous à ce que ñu jël ay vidéo 2021, 2023, diffusé ko de, indi ko de.
Kii kan la? Bamba
Yàgg nañ di gis ay armes blanches yi ñuy génnee ci biir université Cheikh Anta Diop.
C'est-à-dire li ma bëgg a wax.
Décence.
Ce pays est une farce quoi, hein.
Ñàkk fay.
Manque de décence.
Xam nga lan ci lan lañ nekk ñoom? Ñoom dañu nekk ci nit ñi nañu fàtte bakkan bi dee, ñu politique.
C'est ce qu'ils sont en train de faire.
Ñoom foofu lañ toll. Gis nga démission ñii ngeen wax nañ démissionné.
Mais lii ñoom ñoo ko jàngal booy.
Yaakaaruma ko. Xam nga lu tax yaakaaruma ko? Moom mu xaaraat. Xam nga lu tax yaakaaruma ko? Mooy sénégalais amul habitude nekk ci poste di fayeeku 5 millions, 7 millions, 10 millions ak ay privilèges di démissionné. Benn nit laa mos a dégg mu démissionné ci nguur Mame Mbaye Niang, te yàggul. Gis nga Thierno Alassane Sall.
Fàtte Thierno Alassane Sall.
Gis nga Mbaye Ndiaye, boo fàttali ko bi ñu fi jàppee Cheikh Béthio Thioune, cantaak ko ni dem ci jumaa ji bisu àjjuma, sànni xeer ba toj ay oto jàmbur, Macky Sall daf ko dàq ci bis bi ci sensé. Yaa ngi fàttali ko loolu? Mbaye Ndiaye bi mu nekk ministre de l'Intérieur, xam nga lu taxoon Macky Sall wàccee ko? Dañoo jàpp Cheikh Béthio, arrêté ko, cantaak ko ni toj ay oto, ñu dàq Mbaye Ndiaye ministre de l'Intérieur. Ministre bi démb ci guddi lañ ko waroon gomee mu pare, mais Diomaye du ko def parce que Diomaye falu ko, Sonko ko indi. Laaj bi démb ba tey mooy ana président? Démb ba tey loolu mooy question bi, mooy ana président de la République? Li xew ci réew mi, lan la ci xalaat? Bu ci waxut it, xanaa am na ci xalaat.
Dëgg dëgg.
Mais voilà, est-ce que
Beneen xaaral, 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 xaaral,
est-ce que jaale na sax? Mais président, est-ce qu'il a fait
xaaral, xaaral, jaale sax, jaale du farata.
Ah, mooy yoon sax, mooy yoon.
Non mais Omar, xaaral, xaaral, du farata. Bu ko neexee na bañ a jaale, parce que daa am lu gën a farata jaale, muy jox étudiant bi bourse am, jox ko rappelam, bañ a laal alalam, tijji kuddu ba mu mën a lekk. Loolu mooy farata. Waaye jaale gi ki jaale mooy lan? Jaale koo xamante ni si mënoon naa bañ a dee. Policier bi ñëw ngeen ci ay yoon yoon, policier bi jugul rek sol tëneem, taal otoom, dugg biir université. Déedéet, dañ ko faa dugal. Kan moo ko fa dugal? Kilifaam. Kan mooy kilifaam? Bamba Cissé. Bamba Cissé kuy kilifaam? Sonko. Sonko kuy kilifaam? Jomaay. Léegi étudiant bi tim xëyul xëy rek toog ba mu neex ko mu ne day taal, day génn taal pono. Déedéet, dañoo tëj kuddu vendredi ba lundi, mu mujj dem ci mbedd mi di yolwaan añ, dem di yolwaan reer, mujj di majjal, di togg ay mbana. Xamee wuñ ko étudiant. Boo yeewoon Senghor, Ngalandou Diouf, Mamadou Dia, ne leen 2026 bi ñu nekk, étudiant bi ñu yolwaan pour lekk, dañ naan la waxoo dëgg, sànguwaat seen 7 mètres tëdd, parce que duñ ko gëm. Tey ñu toll ci année 2026, étudiant di dund loolu. Étudiant bi génn, lan moo ko génnee? Mooy da nga ko ameel bourse boo ko war a fay, da nga ko joxul rappelam, dafa jàpp ne da ngaa commencé laal ay intérêt ci li nga xam ne mooy bourse am, mu génn di yëngatu. Police bi demee, li tax nga yóbbu ko mu dem mooy da ngaa jàpp ne mën na calmer étudiant bi. Kan moo yóbbu étudiant bi? Kan moo yóbbu police bi? État. Kan moo war a fay état étudiant bi? État. Kon bu ci dee amee, responsabilité kan la? État. Waaw, mais jar na di wiiri di wër wërloo ko taxawaalu naan politiciens yi laaj étudiants yi fekk nañ ci seen néeg ay cocktail molotov ak cocktail molotov. Yéen a ko moom, yéen waa Pastef, yéen a ko doon campagne. Keneen moomu ko. Lasper sax seen yëfa mën ngeen cee fekk lasper. Xam ngeen cocktail molotov yéen ko fekk yan la?
Ki sànni woon xeer bi taxaw ne man maa sànni xeer bi, moom la ñu recevoir.
xam nga Dafa am lu gën a gaaw. Cocktail molotov yi ñuy wax, desu seen desu cocktail molotov 2022, 2023 ya des ya yañ desaloon, moom lañ fekk ca néeg ya ba tey.
Mais Fall.
Yéen ca denc.
Fall,
nangu leen ko rek, xoolal ne leen seen i cocktail la.
Fall.
Lasper sax mën ngeen ko faa fekk.
Fall, loolu laa lay wax.
Parce que bi ngeen opposé da ngeen doon lasper.
Fall.
Nit dafa dee.
Modou Fall.
Nit ku dee doo ko politiser.
Non, Ils sont ridicules quoi.
Da ngay taxaw nga wane sa naqar. Ak jafe-jafe bi nga xam ne étudiants yi dund nañ ko, nga mën a waat ni du amaat.
Ils ne le feront pas. Fall, Fall, Ousmane Sonko moo toog mu ni Ousmane Sonko moo toog mu ni tant qu'il y a maanaam lu moor yi, li victime yi di gën a bari, muy gën a nekk pression ci Ousmane Sonko, ci Macky Sall. Mais kooku ay moor def ko muy dara.
Dama ne la 2023 lañ taal université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ay cocktail molotov lañ ko taalee. Booy yi ko taal ñoo taxaw affirmé ne ñoom ñoo taal université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ki ma lay wax nii, les vidéos sont disponibles. Xale bi moo taxaw mu ni Macky Sall da daan fay bourse yi. Mu ni ñun xeex bu ñu fi xeex fii nii xeexu politique la. Beneen booy bi moo taxaw yore microphone ne man la diw maa doon sànni xeer, man maa doon sànni xeer, délégué amical la. Man maay ki nga xamante ni maa doon mooy ki doon sànni xeer ba Ousmane Sonko recevoir ko. Moom moo taxaw yore microphone ci grève bu le passé, mu ne délégué amical la, présenté boppam. Beneen bi mooy ka nga xamante ne dafa participer ci ñi taal université, ci ñu taal UCAD, mais kooku moom moo taxaw affirmer ne man bokkoon naa ci ñi doon taal CESTI, ba pare di expliquer li nga xamante ni moom la ñuy xeex ni. Donc seeni étudiants lañu, seeni cocktail molotov lañu, seeni arme blanche lañu.
Seeni laser.
Buñ ñu fontoo. Xam nga lan mooy coow li? Mooy dafa am ku dee, te ki dee étudiants yi reyuñ ko, police a ko rey. C'est la police de Bamba Cissé qui a tué Abdoulaye Ba, c'est pas les étudiants. Wax ji foofu la nekk. Bamba Cissé, pourquoi nga xëy lundi, dara xewul université, nga jël sa policier yi, jox leen ay armes, ñu dugg biir université, fekk biir, waaw, dugg biir université, fekk xale bi biir néegam, torturer ko ba mu dee?
Policier.
Tey nga bëgg ñoo wax naan ayow dañ ko xale boobu dafa yoroon arme.
Waxoo ci li jëm ci dee bi, di ñu wax ay réforme ak wax ñu li nga xamante ne moom moo di franchise Responsable yi jiiñ ko étudiants yi, jiiñ ko opposition bi.
Non, ñii bu ñu fontoo.
Et vous, monsieur le ministre de l'Intérieur, ndax yow bi ñuy événement yi di am nekkoo woon ministre de l'Intérieur wala dañoo suspendre woon sa poste de ministre bi, tey nga reprendre li nga xamante ne moom moo di poste boobu? On ne comprend plus rien en fait avec ce régime là hein.
Fatima, xanaa du ki fi kan nga fi teg nii léegi? Vidéo bi doon daw nii, ku doon wax?
Premier ministre Ousmane Sonko.
Du moo jiite gouvernement bi? Nee nañ sax Bamba maanaam nitam la, parce qu'il réclamait des ministères de souveraineté, dont le ministère de
l'Intérieur, justice.
Jox nañ ko ko.
Moom du moo wax il y a moins de 2 ans que ni rien ne justifie ay bourses ñu koy kaas.
Réclamer une bourse. Et c'est ça le plus grave, c'est-à-dire balaa ñuy xool sax les effets, nañ njëkk a xool lan mooy la cause.
La cause.
Au XXIe siècle, que des étudiants puissent être confrontés à ce problème élémentaire de fay ñu suñu bourse.
De bourse.
Ay forces de l'ordre armées jusqu'aux dents, ils n'ont rien à faire à l'université parce que c'est pas des criminels qui sont à l'université.
Lii mooy réponse Bamba Cissé.
Merci.
Lii mooy réponse Bamba Cissé. Des forces de l'ordre armées jusqu'aux dents n'ont rien à faire à l'université.
Waa léegi kii.
Waay, ñii bu ñu fontoo waay.
Momo, est-ce que ñun sax ñun.
Ba sa soxol moom.
Waaw, non, mais lii c'est écœurant waay, billaahi.
Ba sa soxol.
Est-ce que li mu wax nii, est-ce que jar na commentaire? Parce que c'est exactement la situation d'aujourd'hui.
Mais est-ce que gëmul?
La seule différence, c'est que aujourd'hui, lui, il est chef du gouvernement. Et c'est dans son gouvernement que le ministre, son ministre de l'Intérieur a donné l'ordre à la police de rentrer à l'université. Alors que les étudiants n'étaient même plus en action. Matin tey lañ fa dugg. Déggoo li ma la wax, man maa ngi seetaan matinalu Sen TV, di xool suma téléphone, gis booy yi di relayer image yi en direct.